Ñu tudde leen Yewwi Askan Wi. Ñoom ñu defar seen ay liste, mu am problème. Moo maanaam seen liste titulaire yi moo am problème proportionnel bi. Comme ñun waa APR nu ñu amee ñu ne suñu liste suppléants yi problème ba Conseil constitutionnel bloqué ko ne du dem élection, ñu ànd ci. Ñoom it noonu lañ leen def, ñu ne comme ñoom demuñu, dañuy taal dëkk bi ba pare élection di fi am. Te ñoom en personne ñoom ñoo njëkk a reconnaître ne ñoom def nañu erreur ba pare seen liste boobu baaxul. Léegi nag nee nañ yee yaay seen liste boobu baaxul, waaye dañuy dem par la force élection. May laaj Sénégalais yi loolu, ndax ñoom dinañ ko nangu wala dinañ ko seetaan, wala Sénégal dafa nekkatul pays de droit ba lu neex waay def? Ci loolu aussi may dellu rek di wax ak ndaw ñi, ndax ngeen seetloo moom Ousmane Sonko mi leen di woo tout récemment, barki Dembo Ndiaye donc Yàlla da koo weer, ndax gis ngeen ko muy ñëw di négocier ci kanamu policiers yi pour ñu bàyyi doomam mu dem jàngi. Te moment boobu mi ngi woo yeneen doomu Sénégalais yi naan ñëw leen dee ngir man, ndax moom dara soxalu ko lu dul avenir u njabootam ak famille, mais ñeneen ñi ci des tekkiwuñu dara. Te yéen ndawi Sénégal yi, yéen yéene avenir u réew mi ëllëg. Te bu leen nangu réew mi, président Macky Sall li mu fi def, tabax ko ba mu egsi fii depuis 1960 ba léegi, moom mu ñëw ci 12 ans rek def fi li lépp. Kon bu leen nangu mu koy yàq, ndax xam nañ ne àdduna du yàgg, àdduna du mës a yàgg yàgg ba moom Ousmane Sonko mu jiite Sénégal. Ndax yaakaar naa ne Sénégal buñ dee wër président, yaakaar naa ne dinañ xool président boo xamante ne ku méngoog ñun li ñu bëgg la. Du ñu jël violeur di ko def président, un prédateur sexuel bu mel ni moom du ñu ko jël di ko def président. Kon bu leen nangu mu yàq lii ñu fi jot a am, dem bàyyi ñu. Loolu laa amoon ci message bu may lancé à l'endroit de la jeunesse. Ba pare leen aussi dañ ko war a def tamit taxaw jàngat, ndax ku gis président Macky Sall ni mu fonkee askan bi, à chaque fois mi ngi daw di dem di wër lépp lu mu gis bitim réew, yéene na ko Sénégalais yi, am yërmande ci askanam. Tout récemment la génne 43 milliards pour jàppalee ko néew ju doole yi, ku ci nekk mu yónnee la 80 000. Kon yaakaar naa ne kooku bu ñu Yàlla boole nit ku mel noonu, bëgg askanam, di leen déglu, am ci ñoom yërmande, yaakaar naa ne waruñoo nangu ñuy ñëw di jéem a jaxase suñu xel yi ak di wax la nga xamante ne naka sudul noonu la. Kon côté boobu maa ngi leen ci gën a ñaaxaat ñu ubbi suñuy bët, ndax ñoom li ñuy gëmloo Sénégalais mooy Macky Sall moo leen tere ne du ñu dem élection. Macky Sall moomul élection, organisé wul élection, yoonam nekku ci, du candidat, xamu ci sax lu xew. Ñoom ñoo def seen ay erreur, seen liste boobu kese moom dul dem, mais bokk nañ ci élection yi, dañuy dem de, ndax seen liste départementale yépp day dem. Seen liste titulaire boobu kese moo am problème, boobu moo dul dem, mais ñoom bokk nañ ci élection bi. C'est que kay Ousmane Sonko ak ñoom Aïda Mbodj, ñoom ñoo dul dem, loolooy problème bi. C'est que moom lii moo leen di wan ne moom personne am rek, loolu rek moo ko intéressé. Ndax comme le fait que moom xañ nañ ko demul assemblée, te xam nga Yàlla dafa dogal moom amul métier, day taxawaalu, te assemblée rek la yaakaaroon comme métier. Comme Yàlla comme xam na ne moom mënta dem assemblée rek, nee na nañ taal Sénégal. Mais Sénégal na yaakaar naa ne taal ko du yomb, ndax mag ñu baax ñi dañ ko fee liggéey. Moom ba ñuy defar Sénégal boobu moom kenn gisu ko woon, boobu moom kenn xamul woon fu mu nekk. Kon yaakaar naa ne du ñu jàpp suñu Sénégal gi defar ko mu toll nii, mu bëgg a ñëw naan moom moo koy yàq, moom gone gu ndaw. Te ñun lii daf ñoo jaaxal ci seen politique bi, ndax politique dafa nekk lu noble li nga xamante ne xamuñu woon rayante, xamuñu woon saaga, daana métti torop, mais dañ daan def ay débat d'idées. Ku ci nekk boo amee luy jëmale réew mi kanam nga indi ko. Mais ci Ousmane Sonko kese la ñu gisee leader politique boo xamante ne à chaque fois bu génnee nit ñi dañuy tiit, à chaque fois bu génnee rey leen, lakk leen, taal leen, dóor leen, sàcc leen. Léegi nag kooku nag avec ça mooy dafa bëgg a jiite réew mi. Te boo xoolee suñu jaaykat yi ni ñu leen sonalee Dakar, heure bu marché amee nit ñi dañuy dem banque def ay prêt, ah coono yi nekk foofu, ñu jënd seen marchandise yi teg. Bu ñu nee xoob rek Ousmane Sonko ne dem leen yàq bagage yi jàmbur yi. Léegi kooku nga defe ne kooku est-ce que bu toogee am na yërmande, am na boobu yërmande bu mën a jàppalee ñooñu ñoo xam ne heure bu émeute amee rek ñu jël seen taabal yi taal, jël seen yëre yi ñu teg foofu taal, jël seen lépp taal ko? Moo tax nag population yi bii le 17 bi dama kontaan ci ñoom. Moo tax je tenais à les féliciter, ndax dañu wone maturité bu mat sëkk, ndax dañ ne ñoom kenn du leen génne ba pare, kenn du taal seen koñ, kenn du taal seen dëkk, kenn du taal seen gox. Maturité boobu, ça veut dire que Sénégalais yi ñi ngi commencé yeewu. Loolu ma leen ciy félicité bu baax a baax a baax, bu leen ci dara jële. Mu def discours, ñu defe ne bu ñëwee dafay woote ñaanal doomu jàmbur yi mu génne, sacrifier leen, comme moom deret rek la bëgg. Ñu defe ne ca lay yem, ñaanal leen, wàcce leen kaamil. Mais au lieu mu def loolu, muy woote tëggum sabar, tëggum bool.
Yaakaar naa ne loolu ci koo xamante ne da nga ne da nga fas yéene jiite réew mi ëllëg, nga génne ay doomu jàmbur ba seen bakkan dem ci, yow amoo lenn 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 looy xalaat lu dul jël bés boo xamante ne uniquement rek pour tëggum bool. Loolu tamit ma koy déplorer, di ko naqarlu ba fu naqar yem. Di leen ñaan rek, di leen xamal ne leen combat bi du nii sur le terrain, affaire yi ci bureau de vote yi la. Bu boobaa maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen teel a génn dem def li ngeen di def ci fulla ak fayda. Ñun kenn xamee wuñu xuloo, kenn xamee wuñu xeex. Ñun ci nit ñi yaree la, ndax dañu ànd ak président boo xamante ne pour jox cër ñëpp la, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ba ci tuut tànk yi da leen a jox cër. Kon yaakaar naa ne booy ànd ak nit ku mel noonu, da ngay doxee comme moom. Moo tax bu ñu nee waa APR dañoo ragal, daf may jaaxal. Ñu ragaluñ de, dañu am lu ñuy bañ, dañu am lu ñuy bañ. Ndax boo àndee président bu mel ni Macky Sall, à chaque fois da ngay maytu ndiko di def yi nga xamante ne dañ koy xeeb. Ndax ñun lu ñu def dañ ko koy xeebee moom, ndax dañ naan waa kër Macky Sall, ndax li dal Sonko bëgguñu mu dal ko, ndax ñun yareewuñ ñu noonu. Voilà, loolu laa amoon lu may wax. Ñëwaat tamit fan yi tamit, gis ngeen tout récemment, barki démb, suñu maam Aminata Tall mi ngi génn di attaquer président Macky Sall. Kooku yaakaar naa ne buñ dee wax baadoo la ak ñàkk jom ba ñëw ci moom da ngay dëpp. Ndax kooku bu ñu déggee turam rek, buñ ko xamee rek, Macky Sall moo tax. Président bu ñëw raam na ànd ak yow te mosu cee tekki dara. Ci président Macky Sall la nekkee secrétaire général, mu def ko présidente Conseil économique, social et environnemental. Te pourtant bi muy ñëw APR fekk na fi ay braves dames. Ma mën ci citer ku mel ni Ndeye Marième Badiane, elle est professeure à l'université. Ñu jël ñoo ñëpp teg leen ne uniquement pour mettre ko dans de très bonnes conditions, jox ko poste yooyu mu gérer ko. Mais jeexal na ngir Yàlla. Man de ñaanuma Yàlla toog ba am 73 ans continuer di politique, di xëccoog sama sët yi. Li ko war mooy mu dem toog uuf sëtam yee, jàngal leen àdduna, moo gën mu nekk naan day xarab président Macky Sall. Li ko waroon mooy gërëm ko, ñaanal ko, ndax li mu ko defal benn chef d'état defalu ko ko. Ci Macky Sall la déggee présidente. Kon yaakaar naa ne kooku moom elle est mal placée pour ñëw di wax lii ak leneen. Ak Mankeur moom mënu ma kaa wax dara ndax bokkul APR. Kooku am na droit wax lu ko neex, ndax nit koo xam ne moom il n'est jamais lucide, kooku nga tontu ko sax yàq say wax la. Mi ngi noonu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Je vous remercie.